Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di feeñal sunu cant ak sunu mbégte ci sëriñ bi nga xam ne lépp moom. Wax dëgg Yàlla, ma liñ ni dëgg daal mooy dëgg, te moo tax saa su ne muy gën a firndewu ci ñun. Bi ñu ñëw ci daara ji, xamuñu woon lu ñu fi indi. Liñ doon wut itam, ñàkk xam ji moo tax bëgguñu ci woon dara. Waaye ne sëñ Seex waxee rek, sëriñ bi nga xam ne yërmandeem kenn xamut nu mu demee, ku bëgg a dimbali daal, kenn mënu laa téye am ndimbal. Daa mel ne kon lu ñu am rek ci Yàlla, lu ñu am ci àddina ak alaaxira, cant ci moom rek lay dellu. Ñu ngi siyaar bu baax tey ñaanal sama sang bi, sëñ Seex Ahmadou Mbàkke. Damay fàttalee rek ni lu mel nii, biñ ko ko yëgalee, dañu cee fekk see, waaye da koo sartal dane lim xam ci lu ñuy tudde ñaan wala fàttaliku Sëñ Saliou Mbàkke mooy itte ju la ñor, boo beroo sëm néeg di ko diis suñu borom, ni mu lay ñore foofee ak bu ñëpp dajee, bu dee ñoo yem, loolu la xam ci ñaan, loolu la xam ci fàttaliku. Waaye bu amee genn wute bu ci am rek, loolu moom yaay xam nu mu koy tuddee. Moo digle tamit ni sëriñ bi lu mel ni rajab ak muharram, daa mel ni tàmmoon nañ ko ko ci ñaanal lool. Dañoo dénk nag ni ñun ñii nga xam ne sëñ bi moo jiitoon ci jub di ñu ci tette, ni fii yëg ñi ngi tënku ci biir loolee, moom mi ngi ci ñun, te buñ ci lottee bu laajee dimbali sax danañu ko defal. Saa buñ ko génnee nag, loola moom mu nga fa nekk, loolu wax. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu nag suñu kilifa yi nga xam ne ñu ngi fi nekk. Sëñ Lamine, sa wax kawe na lool te santaat nañ ci Yàlla bu baax. Ñun de fii dañoo waxoon ne képp koo xam ne ñëw nga fi gindi ñu, comme dongo yi duñ jeex, ñu yoroon daara ji duñ jeex, bu ëllëgee nañ seet keneen indi ko mu ñu gindi ñu sëriñ bi. Mbir dana doon lenn, waaye xel yu wute yi koy jàngat dana indiwaat yeneen dégg-dégg ci nit ñi nga xam ne ñoo ciy bàyyi xel. Waaye sant nañ sa nii nga ñu dimbalee lool, surtout méthode bi nga ñu wax ni ñu sëriñ bi moom la doon xeexee. Daawut xeex ci ngànnaay, daawut xeex ci loxo. Waaye nit comme daa am lu muy xalaate, la muy xalaat nga xeex ak moom ci xalaat, bu àggee ci wax nga xeex ak moom ci wax, bu àggee ci jëf nga xeex ak moom ci jëf. Waaye mën a xeex bokk na ci nga bañ a jiitu nit ci fi muy xeex. Maa la man kenn ko wax danga koy def, waaye biñ tollee ci xalaat bi dafa man ñëpp, biñ tollee ci wax man ñëpp, biñ tollee ci jëf itam mu man ñëpp. Sëñ Lamine, sant nañ bu baax, bu baax a baax. Man de nee naa waxtaan bi jaroon nañu fay lu bari nag. Dañoo sartoon ni ñun ñii nga xam ne ñoo woote bis bii, ñu ne Sëñ Saliou rek lañ àndal, te moom dong nga mën a def ci ñun nag, keneen mënta def ci ñun. Ku ci gàtt xel sax ñu ngi réeroo say mbokk, ndax di nga ci gis ku am ku man te dimbaliwu la. Waaye sëñ bi wërsëg, ku yorul sa wërsëg du la dimbali. Ñun Sëñ Saliou moo yor suñu wërsëg, moo tax moom dong lañ faral. Ñun diwa yor réew mi, diwa xëccoo moom suñu yoon nekku ci. Mais ndax xam nga luy sëñ it mooy lii sëñ bi bàyyi, sëñ Seex mii mu ko bàyyee, nan la nekkee ak lu mu jëm ak lu mu wax ginnaaw. La sàkkane lu mu jëm danañ ci dugg ba jeex ci tàkk, lu mu wan ginnaaw dinañ ci génn ba set ci wecc. Xam ngeen ni fii ñuy defee bis bi de, ñëpp am ci kóolute, ndax fii ñu koy defee ñu ngi jàkkaarloo caserne Samba Diéry Diallo. Waa Touba gendarmerie ñoo lay tay bis bii. Jamono bi nga xam ne réew maa ngi bëgg xaar sax, mayoon nañ ñu biir kaa bii ñu ciy toog. Xam nga lu tax? Wóolu buñ ñu wóolu, xam nañ ne ñun li ñu ñor mooy sàmm li suñ bi def ñun, ak li ñu ñor mooy ñu yore suñu bopp, yore suñu njaboot. Kontu wuñ kenn, faluñu kenn, sëñ bi rek lañ àndal. Ku wuuteeg moom ñu wuuteeg yow. Bu doon bis bii ngeen di gis, ku ñëw da nga naan bâche bi, lekk gi, nangam, lu fi indi ci ñun képp lu jóge. Ñi ko fi def, ñi ko def, ñi ci def ñëpp, ñu bañ ma tudd seen tur rek, dama ci am problème sax. Ndax tey bu doon may nañ ma tudd leen, kon da ñëpp dañuy xam ni mu demee. Waaye ñun ñii rek ñoo def lépp. Daanaka ñu yoroon bâche bi, nga xam ne ñoo saytu matériel bi ngeen fi indi, Ñooy kuréel bi doon jàng. Ñi yore woon yeneen ñi mooy ñu doon raxas, ñu yore woon yeneen ñi mooy ñu doon toog. Kon sëñ Modou Sy, ñi ngay yëgal ni lii lépp sëñ bi. Man de du ma dugg ci mbirum sëñ bi di ci ragal. Xanaa li ma ci ragal mooy ndax dañuy def ba lu dëppoo sëñ bi bañ cee feeñ. Waaye lu ñuy dundee dañ koy defee luy alal ji nu muy def ba moom boo koy bëggee rek booba la loolee sax. Loolu nag ci la ñuy xamee ne kon ñun fu ñuy yem rek sunu ñàkk sunu ragal wala sunu ñàkk wóolu moo tax waaye fu ñu bëgg àgg mën nañ cee àgg. Am na kilifa bu nekk ci jotaay bi, xam naa ndax xel ko bi dañ cee jàpp lool lool. Te bi mu ñëwee di ñu dimbali ci luy yombal xel ko ñu fi oto yooyu, daa njëkk laaj ma ne ma pare nañ ci yéen nu ngeen bëggee ngeen ñu jàppale leen ci luy doxal ci mbirum àdduna.